Aleykum wa rahmatullah. Dafa am benn liste bu ma gis léegi ci mbiru Ceddo mu c'est-à-dire mu mel ne Bara Ndiaye officiel moo ko def. Bi mu duggee ci page u Bara Ndiaye, effectivement fekk naa ko fa, mu wax fa ni moom défendrul Omar Diagne, waaye day dénoncer les politiciens encagoulés yi nga xam ni ñoom ñemewuñoo fees di làqatu ci gannaaw yoonu murit di def politique. Xam naa dañ ko bindal ndax moom jàngut, xëy na mën na ko bind ci arab, peut-être alxuraan ba sax arab, mais dañ ko bindal donc en gros caractère sax déjà. Bon, ma di ko laaj ñaari baat d'abord. Man bu ma doon politique, kan laay ragal di def politique? Kan laay ragal? Dama wax kan laay ragal ak lan laay ci ragal. Moom Bara Ndiaye ndax dama ëpp fit? Sonko mi mu yaakaar ndax dama ëpp fit? Wala sax dama ëpp xam-xam moom Sonko mi mu yaakaar ba bu ma bëggoon def politique du ma ko def. Man bu dee damay sëriñ wala dara, ñaata kilifa sëriñ ñoo nekk Pastef di yàpp yàppil Sonko ak ña mu àndal di ko raamal, ma ëpp leen dignité fop, ëpp leen jom. Mais man su ma bëggoon politique, pourquoi mënuma def politique bi ñoom? Pourquoi? Kan laay ragal ci def politique? Bara, yow sooy wax war nga wax keneen ba mu des na tudduma. Man je suis constant, je suis constant dans ma démarche. La première fois, la toute première fois que j'ai vu Sonko parler dans une vidéo, alors qu'il était encore aux impôts et domaines, la première fois que ma analyse ko la ma doye di, et jusqu'à présent je suis resté sur mes positions. Doyuma, doyaguma. Te doye di woon na ma pour deux raisons. Parce que je l'accusais de salafisme, je le soupçonnais de salafisme. Ensuite, d'incapacité à diriger ce pays et à le porter au développement, à l'émergence. Ba léegi yooyu yëpp amaguma ci benn firnde bu wér. Donc je m'arrête là parce que moom taxut may wax ndax waxuma, wax dëgg Yàlla waxuma dara. Donc loolu wax la ne rek man ragal bu may ragal, man ku may ragal, kan lay ragal man ci def politique? Ñii def politique dama leen a gën, dañ maa ëpp courage, dañ maa mag, dañ maa ëpp xel, dañ maa ëpp xam-xam, wala dañ maa ëpp détermination boobu bu ma bëggee def politique bu ma ko def. Man li ma Sëriñ Tuubaa defal damaa doy, ma doylu. Xam Ndiouga Kébé, le premier milliardaire sénégalais, muy sama mbokk, di sama xarit, di sama goro, musuma ko ñàkkal jom, musuma ko ñaan xaalis, respecté ko lool, mu respecté ma, jox ma cër boo xam ni cëru ji ma jox ba ma ko jox joxu ko mag ña. Ñi nga fi àndal tax ngay yàpp yàpp di ñàkk jom, maa leen njëkk a am oto, maa leen njëkk a am kër, maa leen njëkk a takk soxna, maa leen njëkk a liggéey, maa leen njëkk a am passeport, maa leen njëkk a tukki, te ëpp ñu ma xam-xam. Yow nga bokk fu waa kër sëñ Daaru Asan Njaay, mu bokk ci ñi njëkk a jëblu Cheikh Ibra ci sëñ Tuubaa, di mbokkum Cheikh Ibra. Yow nga ñàkk jom nekk ci télé bi di fenn, di jaay garab yoo xam ne dara baaxu ci, parce que la preuve yaa ngi fi doon jaay garab yoo xam ni nee nga ku ko takk doo dem kaso, ñu jël la noq ci kaso bi. Xam nga loolu dañ na, yow loo wax mu dañ. Wax nga fii Sonko lu bon lu ne yàkk nga ko fii ba doo yaa ngi ci internet bi nga demee ba arrangé tu la nga dina koy layal, parce que sa xel dafa rëy, nga defe ne yaa ëpp nit ñi xel, loo defar loo yàq mën nga ko defar. Il n'en est pas ainsi. Ñu la ëpp xel fuuf man laa jaay wër la, ñoo ne ñoo toog ak yar, xamuloo leen dara, nga def ne yaa ëpp nit ñi xel te xamoo dara, parce que kaw kaw nga, dara xamoo ko, jàngoo, xel mu guddum kaw nga ko yor, defe ne mën nga cee àtte àdduna. Analyse yi nga def yëpp c'est des analyses bilan, mais ñàkk jom topp nit ak fi jur fi ngay bokk, di leen yàpp yàppil, di leen fenal, di leen layal, di leen maral seeni tànk, di leen neexal ngir poñetum àdduna. Yow ku ñàkk jom nga. Ñuy wax nga mën nga ni man je suis pas courageux, j'ai pas le courage donc de faire la politique, ça la ma chanté. Man lu ma bëgg a def def ko, lu ma bëgg a def def ko. Sonko ak ñi fi nekk ñëpp bañuma leen parce que xaw ma leen, mosuma leen gis, yàqaluñ ma dara, gisuma luñ am. Wax naa la sànq ne luñ am maa leen ko njëkk am, te man ku doylu laa. Man nit li ma ñee nit, li may ñee doomu aadama mooy ak taalibe lay ñee doomu aadama. Internet bi bu ma ci nekkee di yëngu, samay moroom yi doom ak secret nit yu mel ne yow di ma yàpp, Sëriñ Tuubaa tax, defal Sëriñ Tuubaa tax. Waaw, ndax man kenn du ma yàpp. Waaw, te doylu naa li ma amee, li ma am doylu naa, te maa ngi sant Yàlla. Ñëw ma kenn la ñëw, du ma ñàkkal kenn jom. Voilà.
Yow amoo jom, boo amoon jom doo nga ci boole. Sëñ Bara Dolly nëbbutul, day def politique. Bon, Cheikh Thiam mi ngay wax, musuma ko gis lu dul keroog laa ko mës a teg bët, bu dul ci télévision ci laa ko mës a teg bët, musuma ko gis. Ba mu ñëwee itam di bëgg a wax, nee naa sëñ Modou kii bu mu wax parce que ànduñu te day buruxlu suñu yëf. Je l'ai dit, peut-être Cheikh Thiam dégg na ko wala dégg ko, mais laaj leen sëñ Modou Bara Dolly. Sëñ Modou Bara Dolly, li ma ànd ak moom itam du politique, parce que moom day def politique am, man defuma politique. Mais sëñ Tuubaa moo nu boole, parce que li liggéey li ñu doon def liggéey sëñ Tuubaa la, te dañ cee wéetoon lool nag. Ma nekk ci, kenn njëkkuma ci, yaakaar naa ku ma xam ci ma xam, ku ma xam ci internet rek ci lool nga ma xam, kenn xamuma ci leneen lu jiitu internet di xew. Te man avant internet di xew, Facebook bii ngeen di am téléphone sax di ci connecté wu, man ci laa ko tàmbali woon. Avant ngeen di am ordinateur wala ngeen nekkoon ca daara ji di bay, yow Baara, Cheikh Baara, di bay di sol di ngemb ngembul raw ratti ca daara ja, man fekk na maa ngi yor samay MacBook Pro di connecté wu, te boobu yow xamul luy internet. Te man Sëñ Tuubaa tax ma dugg ci, bu loolu du ma ci dugg. Voilà, mais je ne sais pas lu tax ngeen man awma courage wala je suis encagoulé. Man ku ma neex ma faral, kenn mënu maa reprocher lan, lekkuma xaalis kenn ngir defal ko lu ñàkk jom. Man kenn lu mu kenn mënu maa def loo xaalis, kenn mënu maa jox xaalis wala nga di ma woon lu luqi sama bët. Man Sëñ Tuubaa rek a luqi sama bët. Man sama bët dafa fees dal. Kenn gënuma juddu nag ci Sénégal ba Sénégal daj, kenn gënuma fi juddu, kenn ëpp ma fi ngor, kenn ëpp ma fi jom. Voilà, nga ne man damay nëbbutu pour def politique, sale politique, man Sëriñ Tuubaa lay liggéeyal. Cheikh Thiam mi ngay wax ne wax na lu yées li baar li kii wax, boo amoon jom yow yaa koy njëkk a dénoncé. Mais non seulement amoo jom, mais pour défendre xaj boo xam ne lu bon lu ne yàkk na ko Sëriñ Tuubaa, da nga ne moom nga yaakaar, da nga ne sa maam ñu ko def lu ne mu yàq ko Sëriñ Tuubaa, yow nga wëlbati ko défendre, di ko défendre, di ko wutal lay, yaa ñàkk jom. Mais gis nga, gare à toi. Waaw, sa xel mu rëy moom, man maa la ëpp xel fuuf, gën a nekk intellectuel bi ngay jaay, maa la gën a nekk intellectuel, lépp looy jaay mën naa ko jënd, faalewu ma la ci mën na ngay teere. Réew nga trop te xamadi, man du ma sa morom, maa la mag fuuf, mat naa la jur, du ma sa morom. Waaw, bàyyi sa fen yi.